Dem xoolaat ba mu yàgg ne bi mu dellusee gisatul góor gi. Maodo ni góor gi doon wax ak man dañ koo yónni, du góoru simple, dal di takk bagaasam ne fes ñëw Sénégal, indil ñu lii nag ne ala azimu leylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udul.
Loolu am na solo. Yow instant yi gàmmu nga gàmmu. Donc loolu mënuñu ci wax lu ci lu ëpp li nga expliqué. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Donc moo bëggoon nag wax dëgg Yàlla actualité bi ñu waxtaan si, parce que li fi jot a xew bari na ci diggante bi. Président Bassirou Diomaye Faye ñëw na fi, délégation de l'opposition aussi ñëw nañ fi. Depuis boobu ba tey ñu ngi kër xalif bi di fa def ay visite. Donc lu tax ma bëgg ñu waxtaan si mooy dafa am lu xew ci semaine bi ñu génn, mu concerné mairie bu Dakar, ndaxte actuellement Abass Fall dem na ba nekk maire, kii di Barthélémy Toye Dias ñu jëlee ko fa. Ñu gisaat aussi ne amaat na coow sax seen biir ci diggante moom ak Taxaw Sénégal. Mu nekk peut-être loo xam ne ñeneen ñi peut-être comprendre ñu ko wala xaaruñu ko woon.
Déet, moom koy Barth nag, wax dëgg Yàlla, ci tontu boobu gàttal, xam naa ne ci gàmm lañ nekk, waaye Barth moom jële woon nañ ko fa bu yàgg, waaye da nga naan ñu jële fa Barth, weñaar fa Ngone Mbeng, puus ko fa.
Nga wax loolu.
Ah, Ngone moo doon intérim di. Lu ko fi dese, donte intérim am sax jeexoon na booba, man ci sama gis-gis booba lañ ko waroon a arrêté. Dañoo dem ba bàyyi ko mu continuer ba weer des ci, wala ba astaghfirullah at des ci, ñu yëkkati ko ci la nga xamante ni moom la nekk. Ah, yoon a ko maye, yoon mayewu ko. Dana am lu yoon di maye te xel du ko rafetlu, dana am lu xel du rafetlu te yoon du ko maye. La gën nag mooy nga def tawasut, maanaam nga nekk ci diggante bi. Man de su ma taxawoon taxawaay benn mooy danaa bàyyi ba seen un an yi jeex. Bu ko defee nag ma laaj askan wi, te xam naa ni bu ñu laajee askan wi, askan dana leen ko jox. Moo gënoon a rafet nii. Xawma nag lu tax préfet doxale nii, mais man njortu woon naa ni defoon délégation spéciale sax moo doon tane, parce que logique gu Pastef du logique bi. Ndax boo xoolee gis nga, bu ñu seet rek wax lu ñu neex ak jëf lu ñu neex, bu ñu seet wax lu ñu neex ak jëf lu ñu neex, logique gu Pastef du logique bi, du fii jaar-jaar bi boo ko xoolee ba au fond, parce que Pastef dañu ñëw jaay benn doxalin, jaay benn méthode, mooy génnee lëndëm indi leer. Ci wolof laa ko mën a tekkee. Beneen bi ci des mooy du ñu jënd doomu aadama, du ñu jël transhumant, du transhumant la ñuy wax, du ñu jël transhumant. Loolu dafa nekk ci seen carte d'identité. Léegi bu ñu demee ba nga xam beneen bi ci des, du ñu fayontoo, du ñu fayontoo, parce que bu fekkoon ni fayontoo la rek, kon bi ñu jëlee réew mi tey, diggante Adji Sarr ak li mu wax Ousmane Sonko ak liñ ko wax, kon du ñu toog lu mat 5 weer wala 10 weer te wane wu ñu dañuy fayontoo. Kon fayontoo dañuy xaar yoon. Kon ki fayontoowul xaarul yoon, di xaar yoon, yoon àtteel ko. Mais yoon àtte na ni jox nañu ñële mandat boo xamante ni dafa jëm 5 ans. 5 ans yi, un an moo ci des. Ak lu mënti xew, man ci sama gis-gis, nañ leen bàyyi ñu eggale seen un an. Waxuma waxe Barth moom passe boobu moom, li ñu ci mën a wax mooy dem na ba ci yoon, yoon war a àtte, nañ déglu yoon. Waaye daal su ma sañoon daal, soxna soosu daal defu maag moom nen na nag, damay leeral askan wi jàkkaarloog man, mais man sama bëgg-bëgg ak sama sañ-sañ moo doon ni bàyyi ko mu eggale un an. Waaw, parce que man su ma toogee tey di défendre Barth, nit ñi danañ ma xoolaat beneen biir, beneen bët. Ndax mairie de Dakar, balaa ñuy toroxal ba Abass Sall, man lañ njëkk a toroxal, ku ko nangoo ku ko nanguwul, les faits sont têtus. Kon défendre uma Barthélemy wala ku mu mënti doon, waaye man j'aurais souhaité que Ñu bàyyi Ngoné Mbengue wala ñu indi délégation spéciale. Waxuma ko nag pour contre Abbas wala contre keneen, déedéet. Wallaay bi sarafil xunaan du contre, mais dama bëgg mu gën a rafet, parce que ci boobu la doon gën a rafet. Te xam naa ni askan wi bu ñu taxawee ëllëg, bu ñu taxawoon tey ba un an yi jeex, Ousmane Sonko yëkkati loxo joxoñ ne Lalla laa bëgg ñu teg ko ci mairie bi, wala Abbas laa bëgg ñu teg ko ci mairie bi, mais wax jooju du fanaan bitti. Man daal ci gàttal na yaa ma ci laaj nii sama tontu ci analyse boobu laa ci am boo xamante ni. Diggante non mos diggante bi Khalifa mosta jàppale Bart. Waaw, Khalifa mosta jàppale Bart. Non, li fi jaar bëri na. Su ma ko waxee nag sama mbokki xalifis yi buñ ma saaga, mais loolu lay li am. Khalifa mosta jàppale Bart. Bart ngi may dégg. Ah, élection yii passé yu maire yi, Soham Wardini la woon. Kan moo tax amul? Gannaaw Yàlla, ñun ñii ak Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko ci jiitu.
Ñoom nee nañ tegu.
Tàkkusaan ja, tàkkusaan ja maa toog, Abbas Fall toog. Du ma waxantu te Tiwaawan laa nekk. Maa toog, Abbas Fall toog, Barthélemy ak Moussa Taye. Damay joxe date yu wóor. Jamono jooju la Pastef am ñaar ñu accidenté ba génn àdduna, donc xale bi nga xamante ni Yàlla na ko Yàlla yërëm ak beneen garde corps bi moo doon def photo yi, caméraman beeg photographe. Tàkkusaan soos li xew yépp foofu la xew. Ku la mënti wax mu ngi wax lu ko neex rek di tarara di dem, mais tàkkusaan soosu le président Ousmane Sonko réglé lépp. Tàkkusaan soosu la ba Khalifa Sall naroon na dëpp yalwaanu Barthélemy Toye Dias, Ousmane Sonko sauvé ko. Moo tax léeg-léeg nit wax te du xam li muy wax wala fekkewul. Nañ laaj Pape Alé, maa ko woo. Maak Bart ñoo dugg ak Abbas Fall ci oto Bart. 18 heures bu jotoon te Khalifa Sall réagirul, mais dañuy def point de presse ci mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Te point de presse boobu moo doon ñu déclarer ni Barthélemy génn na Taxawu Sénégal, feeñal na tax am na beneen tur bu ñu ko joxoon, génn na Taxawu Sénégal, am na lu mu sos Taxawu, am na beneen daal, beneen tur bu mu ko naroon a tudde, Yeewi Sénégal. Génn na Yeewi Taxawu Sénégal, léegi dafa sos li ñuy tudde Yeewi Sénégal. Booba du Sénégal bi ñu bokk de. Déglu bu baax li ma lay wax, Yeewi Sénégal. Ah, bi ñu balancé affaire bi ak journaliste yi ak yenn militants yi pour ñu war a tase 18 heures maire yi Mermoz Sacré-Cœur, wala téléphone am sonné, Khalifa ne ko: "Mais qu'est-ce qui se passe?" Te booba xam nañ fi Khalifa nekk ak yeneen ak yeneen détails yooyu dañ koy bàyyi rek pour nit ñi mën a xam. Moo tax ma ni la mosuta soutenir Bart, mosu ko soutenir. Du neex a wax nag, mais man.
Ma la déggee, Bart dafa waroon demal boppam bu yàgg.
Non, du demal boppam. Bart, erreur bi mu def, àndam ak Ousmane Sonko moo warul woon a dagg. Man dama ci jooy, dama ci xeex, te mu ngi may dégg, ay mbokkam ñu ngi may dégg. Nee naa ko woon doo ñaari teqatli ki teqatli, ñaari tardé yoo xamante ni tardé na ko moom. Mooy keroog bi nga xamante ni Khalifa nekk ni ci prison bi, Ousmane Sonko dem seeti ko, président Ousmane Sonko, Idrissa Seck dem seeti ko, maître Madické Niang dem seeti ko, ki sant Sall te jiite Pire, Issa Sall dem seeti ko pour que mu jàppale leen ci élection yi ñu jëm. Bi Bart ñëwee waxtaan cee Khalifa, mu mujj dëppoo ci jàppale Idrissa. Ma ne leen erreur du ko gën a rëy. Waaw, erreur du ko gën a rëy. Mën nañu gagner, mais du ñu toog ci nguur gi. Te la ma leen waxoon ñëw na, gagné nañu, ñoo gagné élection yooyu. Élection yooyu ñoo ko gagné, mais dañ ko hold up.
Te biñ koy hold up ci guddi gi ba soi-disant ngóor soos, damay fàtte nu mu tudd, ki taxawoon ni résultat yi kenn génneegu ko, toogaat 2 jours, 3 jours. Mais ñun fa la ñu fekk te ñu ngi tase woon ci permanence su Papa Diop. Li may wax kenn du ko dindi. Keroog bi ñu tasee ci permanence, balaa ñuy tase, bi ñuy nekk di woote, nga xamante ni Moussa Sy bu Parcelle moo dëpp yalwaan ja keroog. Damay tudd tur, moo dëpp yalwaanu li nga xamante coalition bi nga xamante ni te mu ngi bokkoon suñu coalition. 20 heures, yow naka nga mën a téye ay PV 20 heures ñu lay woo, nga lànk, muy sonné sa téléphone wuyu woo. 20 heures, 20 heures et demi nga fay sa téléphone. Ñu woote, bi ñu wootee Ndaamal Kajoor naan noo ñu def ndànk, ñu xaar ñu génn ñu ba Ay, Ndaamal Kajoor kay xam nga ko, jëruñu egg ci détail yeeg yooyu.
Yàlla. Ndaamal Kajoor.
Ba Yàlla dogal tey ñu daje ba ñu daje, c'est inutile. Laal la amul woon njariñ parce que am na leneen lu lalu woon ci biir bi, waaye terewul daje nañ direct kii permanence su Papa Diop. Ñu fa dajee nag, ah, suñu waa ji moom daal di takk fit wi. Xam naa booba boo xoolee image yi, Barthélemy mu ngi ci seen gannaaw, Ousmane a ngi toog nii, Idrissa ngi toog nii, Idrissa di wax, Barthélemy mu ngi ci gannaawam la bara, mais bët yi mu ko doon xool, mais xam naa ni mooy bëtu grand bi daal dëpp na suñu yalwaan bu yàgg, waaye wóoluwuma ko. Yàlla dogal bi ñu génnee, ñu ne léegi comme que élection yi ñu ngi génne résultat yi, le mieux mooy xam nañu résultat yi fi mu jëm, ñun ñooy gagné, mais bu ñu génnul taxaw ci mbedd mi dëgg suñu bopp, danañ dëpp affaire bi, carte gi. Ah, Idi ne d'accord, ñu ne nañ jóg génn, oto yi rangaloo, ñu nar a xëy salone Dakar wër ko, balaa ñuy egg Parcelle ñu ne coalition bi gagné na. Waaye bi ñu génnee, xel ya Idrissa Seck doon daw ba ñu topp ko ba pont Hann ba, mu daal di jël autoroute à péage bi. Ma ni leen kii jaratu la topp, kii dem na fi, dem na feneen, bi boo bu reetaan bi boo ñu wàññi ko rek dem. Lii moo dëpp yalwaanu jamono jooja. Benn ngi noonu, Barth waroon ci jël leçon. Beneen bi ci des mooy li xew digganteem ak Ousmane Sonko, ndabu teraanga gi ko Ousmane Sonko defal ci biir Ndakaaru, mu jekki-jekki tabarakallahu am ñoo xamante ni ñoo naan ko: "Wëy, maintenant tu es devenu maire de Dakar, tu es nangam nangam." Waaw, kii moom wax a wax a wax a wax ba ay danañ ni danañ la wutal fasu yaawu biir, mais duñ la dimbale ci wutale la góob góoble la ngooñ mu koy lekk. Loolu mooy li xew. Barth def, ñu def ci lu nekk, def ci campagne bu nekk. Maa ngi fàttali ko sax ba ñuy classe borom seen TV, nu ñu koy tuddee ci Bougane, di ko wax parce que moom daf ni woon dafay réservé wu, du bokk ci coalition boobu. Ah, ñu forcé, ñu demee ba forcé ba coalition bi taxaw, coalition bi Yàlla defal leen ndam. Nit ki nag moom ñaaray am nguur moom, soit mu nite loola, wala mu weddi loola Yàlla, wala mu weddi loola nit ñi, mooy mu dofe loola. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasa. Yooyu nag da nga koy jàng, di ko liir, def ko sa dënn, def ko ci sa deret, di ko appliquer, di ko pratiquer. Mais bu dul loolu, boo ko jàngee rek dégg, di ko répéter tamit, taxul nga mën a dékku ci li nga xamante ni, parce que Yàlla ci nguuram lay coppati tuuti jox la. Boo moytuwul nga dem dugg ci bew leneen daal di lay dab. Te loolu ñu ngi ñaanal ñii fi nekk, Yàlla bu mu leen dal, te ñu moytandiku jàppante bi, wala boog li ñoo tudde li ñuy promouvoir muy jàppante. Jàppante amul ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Wax naa ba waxee ki garab, mais mënuñu maa dégg. Kenn du dem jënd sa terrain, dagg ngeer ya, garab yaag yëpp, yatt ko, defar bale ba ji ba dara desul lu dul mu commencé sax, waaye nga bëgg ci jaarale ay gopp, gënul ci Sénégal te du dem. Kon jàmmoo la ñu bëgg ak ñu gaat ngaal ñii ñu jiite, ñu gaat ngaal leen jàmm. Nañ leen gaat ngaal jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Te nag kilifa gi wax na ko démb, jàmm nag ay laala li ma koy bëgg-bëgg yëpp mënul am te justice amul.
Falaa doon jëm si, parce que gis nañ ne jamono ji am na coow bu jur ci bu juddu ci loolu. Mars sax am na samedi bi passé, ñuy réclamer justice pour martyrs yi ak kaaw yi fi jotoon a xew ci 2021 jëm 2020.
Li fi xew de 2021 ba keroog biñ ko dencee ci kaso bi, ba Yàlla di dogal ni réew mi mu ngi war a tegu ci loxoom, ñu xañ ko ko, mu am ngor, nekk patriote, gëm li nga xamante ni moo ko tax a jóg.